Moo nekk rinkum bu njëkk bi. Rinkum bu njëkk bi nag dafay wax ci li nga xam te ni moom moo nekk jafe-jafe yi nga xam te ni ñu bëri jàpp nañ ne nar naa daal di juddu ci ki nga xam te ni actuellement moom moo nekk Barthélémy Dias, nekk maire bu Mermoz Sacré-Cœur, mais également nekk candidat ci élection locale yi ñu dëgmal fii ci mairie bu Ndakaaru. Xam nga ni barki démb la ñu daal di buur li nga xam te ni nag moom mu nekk dépôt candidature yi. Ginnaaw bi nga xam te ne nag Barthélémy Dias daal nay déposé li nga xam te ni moom mu nekk candidature am, ca ëllëg sa dañ ko rek daal di xamal ni yoon da ko soxla 10 fan ci weeru novembre. Lu ni mel nag nekk lu nga xam te ni commencé na jur coow. Lu ko waral nag mooy ñu bëri dañu jàpp ne dossier bi dafa am lu nga xam te ni da cee lalu ca ginnaaw, te la lalu ca ginnaaw nag ñu bëri jàpp ne politique képp dong kese moo daal di lalu ca ginnaaw. Ci nag fàttali li nga xam te ni moom moo nekk dossier Ndiaga Diouf, dafa nekkoon ab nervi bu nga xam te ni jàpp nañ ni ci ñi songoon ki nga xam te ni moom moo nekk Barthélémy Dias foofee ca mairie bu Mermoz ca la bokkoon. Ci ginnaaw ga nag song ba ñu bëri xam naa ne fàttewuñ ko, ñu ngi koy fàttaliku bu baax a baax. Bés boobee Barthélémy Dias génnoon na ci biir mairie bi ak ñaari pistolet. Pistolet yooyu nag la nekkoon, la taxoon mu yoroon ko moo di aar boppam, ndax nag gis na ni am na ñu nga xam te ni dañoo ñëwoon ngir attaquer ko. Ci ginnaaw ga la ku ca mel ni Ndiaga Diouf daal di woon nag ñàkk bakkanam. Ca ginnaaw ga nag bi nga xam te ni lu ni mel am na, moom mi nga xam te ni nag moom moo nekk Barthélémy Dias, yoon tegoon na ko loxo ba daal di koy rek daan lu toll ci 2 at. 2 at yooyee 6 weer foog naa ne lañ ko waxoon la cay tëdd. Lu ni mel nag nekk lu nga xam te ni wëy na di wëy, ndax nag jamono ju muy am ki nga xam te moom moo nekk Abdoulaye Wade moo nekkoon président de la République du Sénégal. Ba nga xam te nag le président de la République moo nekkoon di président de la Macky Sall, ki Abdoulaye Wade jóge na fi, Macky Sall daal di ñëw. Macky Sall bu mu ñëwee aussi daal di am ab procureur am bu bees. Procureur bu bees boobee moom moo nekk Serigne Bassirou Gueye. Ci la ñu nag jàpp ne sax boobee dafa am ak link bu amoon ci diggante Barthélémy Dias ak ki nga xam te moom moo nekk quoi coalition Benno Bokk Yaakaar. Ndax nag ki nga xam te moom moo nekk Barthélémy Dias ci élection législative wala sax foog naa législative wala locale 2014, ki nga xam te mu nekk Barthélémy Dias ci seen biir la bokkoon. Ñu investiroon ko ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Ci ginnaaw gi nag bi ñuy dem di dox ba élection yooyu noonu, waa Taxawu Dakar ñoom ñoo gagné woon. Bi ñu gagné nag, foog naa ne foofee moom moo nekkoon li déclenché coow li nga xam te ni dox na ci diggante moom Barthélémy Dias ak ki nga xam te moom moo nekk le président de la République Macky Sall. Ndax nag foofu la ñu nag daal di sulliwaatee li nga xam te ni moom moo nekk dossier ki nga xam te ni moom moo nekk Ndiaga Diouf. Loolu en 2016 la woon la ñu daal di waat sulliwaat li nga xam te ni moom moo nekk dossier boobu. Jàppal ni daal lu ci mënti am, ñu bëri jàpp nañu dossier bi nga xam te ni tey moom moo nekk li ñu génneewaat dossier Ndiaga Diouf wala sa affaire Ndiaga Diouf, lenn dong moo ko waral muy politique. Lu ni mel nag avocat am àdduna ci, ndax nag boo xoolee ci li nga xam te moom li waa Vox Populi xëyee moo di amul lenn lu nga xam te ne dina tax ba ñu daal di arrêté seeni activité fii ci Ndakaar wala seen bëgg-bëgg fii ci Ndakaar.
Ngi noonu sànq li ñuy wax tombé wala ay gaaf, donc nekk na loo xamante ne ñëpp ñoo ko jotandoo. Mu nekkoon histoire boo xamante ni suñu ginnaaw suñu ay at la woon. Ñu bàyyi peut-être ba nga xamante ni investiture yi jeex na, Barth samp ndëndëm, ñu daal di sulliwaat li nga xamante ni mooy boobee wax. Donc le 10 soreetul, tey le 4, ñu xaar fu wànnante di mu jéggatam rek. Laataa loolu ñun suñu ab tuuti analyse bu gàtt rek, ñu bàyyi Aïda Mbène mu artu ci.
Voilà, dafa nekk loo xamante ni comme ni nga ko waxee, moment bu mu ñëwee xaw na tey xel, parce que boo xoolee c'était en 2011, ñëw na ci rappel, boo xoolee ñu ne 10 ans jamono jooju nga xamante ni Abdoulaye Wade kon mi ngi woon fii, mu nekkoon loo xamante ni jamono ji muy xew comme ci film la ñu nekkoon. Parce que ak nu ñu gisee mbir mi demee, nervi yooyu ñuy wax ni ci camp président Abdoulaye Wade la ñu jógee ñëw ci mairie bu Sacré-Cœur Mermoz, attaqué fa ki nga xamante ni moom moo di Barth. Barth nag jàppoon ni mi ngi ci légitime défense, parce que bu ñu la fekkee sa moomeel bëgg a faat wala boog jël sa bakkan, yellu na aussi nga daal di takku ba dëgër ngir mën a riposter. Loolu ba mu ca jógee it, gis nañu bañ ca doxalee yoon ba Ndiaga Diouf ñàkk ci bakkanam. Mbir mi nag, comme ni ko ay dara waxee, dañ ñu ngi ci jëlee woon lu toll ci 2 at. Ñuy fàttali sax nag ni àttekat bi dafa sàkk woon ci ñu daan ko 10 at. Ci kaw loolee la ñu jël lu toll ci 2 at 6 weer ya mu door koo tëdd laataa kon verdict bi di wàcc.
Fekk na Barth daal di tëdd ba noppi. Moom nag ginnaaw bi la daal di ne comme que moom 6 weer yooyu tëdd na ko ba pare, ci lu ñu bëri nag di fàtte mooy moom ci boppam interjeté na appel ngir wax ni moom 6 weer ya tëdd na ko ba noppi, kon amul dara luñ ko ci war a toppee. Comme ñu bëri dañuy wax ni beneen avocat wu beneen parti bi ñoom ñoo interjeté appel ngir mën a ñaawlu anam bi nga xamante ni moom la ñu amalee procès bi, ndax jàpp nañ ni daan bi dafa tuuti loolu ci koo xamante ni dafa faat bakkan. Mais Barthélémy Dias moom la mu wëy ak position ba mu wëy tam di ko doxal ci wàllu bi, moom moo di moom faatul Ndiaga Diouf.
Légitime défense.
Maanaam moom faatu ko.
Faatu ko sax.
Bal ba ko sox. Xamul fan, xamuñu fan la ñu jógee. Te ba ñuy xool tam ca àtte ba, moom kese boobee ba nëga nii mooy taxaw ci kanamu àttekat bi. Nervi yi du Ndiaga Diouf kese, amoon na ñeneen ñu fa nekk, mais ba tey jii ñooñu taxawuñ ci kanamu yoon. Moom mu jàpp ni te loolu tamit injustice la ci moom kanamam ni ñu ko àttee. Te jamono jooju ñu ngi gis ne opposition bi ñenn jógoon nañ ci nga indi jàppandal. Macky Sall bokkoon na ci, demoon na ci plateau télé, on se rappelle, c'était à la 2STV je pense, ak Pape Alé Niang, mu toog di ŋàññi nguur gi nga xamante ni moom moo fi ne lii dossier la boo xamante ni politique la ngir faagaagal kii di Barthélémy Dias. Ca nañuy dem, gis nañ ba Barth ba ñu ko jëlee sax dugal ko ci kaso ba, moom président Macky Sall fekk na ko fa ci jamonoy législative yi ngay tudd sànq, ba inscrire ko moom ci wàllu boppam, jël big ak feuille bind ko ci liste député yi, ci ni ki noonu lañ ko tabee mu bokk ca ñoom. Ñuy dem nag ba mbir mi gën a avancé, te booy xool liñ ca génnee ak avocat yi lañu wax, moom moo di maanaam moom Barth, ku ne xam nga ko, verbe bi muy àndal ak ni mu mel ci wàllum politique, taxoon na ba ñu jàpp ni moom bokk na ci ñu ñu war a làq jant bi. Jamono jooju nga xamante ni moom ma ngay xeex troisième mandat, le 11, le 11 ñu ngi koy fàttaliku ñun ñëpp, bañ ko feetee yàggul, ba ñuy tere Abdoulaye Wade wax waxee tam googu mu bëggoon maanaam defaat beneen mandat. Loolu nag ci la tukkee ñoom ñu jàpp ni jàppandal bu mu àndaloon ak Khalifa Sall moom moo doon déranger jamono jooju, ba tax na moom à la place de Khalifa ñu utiliser ko nëbb ko jant, ndax ko nëbb itam nëbb ko Khalifa, néewal nga doole Khalifa. Loolu nag di ñëw ba tey jii bu ñu xoolee ginnaaw àtte ba moom mu am afiyaam lu toll ci presque 10 voire 11 wala 12 fois renvoyé nañ mbir mi. Saa yu demee taxaw buñ ko convoqué ñu renvoyé ko, saa yu demee taxaw ñu renvoyé ko. Ba tey jii ñu doon xaaraat janvier 2020 ba juin bii passé rek la ñu renvoyé waat li nga xamante ni moom moo di taxaw bi. Léegi nag tey jii la question qui se pose moom moo di dank fanaanal bi ñu doon wax président Macky Sall am na ko tey jii ngir faagaagal ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias, moom la génnee tey. Te ñëpp a ngi doon xaar nag ci élection yi buñ koy dëkk man local yi ak présidentielle yi nga xamante ni mu ngi ñëw mu génnee ko, parce que kenn ku ci nekk mbóot ba nga amal sa morom da nga koy xaar ba le moment approprié nga mën ko dindi. Loolu nag xel mënees na koo jàpp, parce que fi mu nekk nii boo xoolee mairie bu Dakar ñu ngi ci xëccoo bu metti. Abdoulaye Diouf Sarr ma nga fa, te Abdoulaye Diouf Sarr buñ nee opposant wala boog candidat bu gën a farouche wala boog bi nga xamante ni moo ko gën a mën a néewal doole, boo xoolee maire bu Sacré-Cœur Mermoz la, parce que am na taxawaay bu mu am ci Dakar, am na dayo bi nga xamante ni am na ko ci Dakar ak combat am ak fi mu nekk nii. Donc fi mu ne buñ ko jëlee delloowaat ko tey jii, kon mun nañ jàpp ni Barth dina am lu ko freiner un peu. Loolu moo tax xel yi di ci ñaaw, ñu ne lii dossier politique la loo xamante ni buñ ko méngalee ak mbirum Ousmane Sonko day doon du pareil au même. Loolu moo waral fi mu nekk nii xel yi bëri di ci wax ni est-ce que tey jii maanaam mbir mi tagga témbewul ci côté Barthélémy Dias, te mun nañ ko aussi confirmer.
Donc nekk na loo xamante ni daal peut-être c'est pas le moment, te moom sax mën na koo déstabiliser peut-être ci lii di pré-campagne am. Donc nañ bàyyi rek, comme ni ma ko waxee woon sànq, ñu bàyyi ko ci loxo yoon, yoon def liggéeyam rek. Rose, bu nekkee am nga ci loo ciy teg.
Waaw Aïcha, fi mu nekk nii boo xoolee ku ci nekk si ñoom day jéem a néewal doole ki nga xamante ni mooy adversaire am. Et tey Barthélémy, dossier bi nga xamante ni génneewaat nañ ko ci affaire Ndiaga Diouf, je pense que bettul kenn, parce que nguur gi il fallait que ñu réagir benn côté, parce que instant bi c'est de bonne guerre. Mais c'est déplorable, parce que boo xoolee tout le temps dañ naan li nga xamante ni mooy milieu politique bi dafa salte, dañ koy faral di wax, surtout en Afrique dañuy gis yi ni mel, parce que boo xoolee jongante bi, c'est très normal ku nekk bëgg xëcc mu ñëw sa côté, mais concurrence bu déloyale bi la ñenn ñi di déplorer ak li nga xamante.
Ni mooy liquidation politique bi, ni ko Aïda waxee rek, boo xoolee, c'est un peu le cas de Ousmane Sonko. Et je pense que tey ñoom kii adversaire bu potentiel si ñoom muy Barthélémy Dias, quoi qu'on puisse dire, gëm naa ni ci adversaire yi taxaw yépp samp seen nënd pour jël li nga xamante ni mooy mairie ville bu Dakar, Barthélémy moo ci gën a jaaxal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci nguur gi. Donc doy na waar daal.
Mu ngi noonu, yaa oustaz, xëccoo bi ci biir politique beeg dossier biñ naan daa faatoon bakkan, ñu tëdd mu tëdd 6 mois, mu génnaat, mu war a taxawaat ci kanamu àttekat bi, mu ci sa xalaat?
Waaw, sama xalaat naa ko delloo Yàlla rek, Yàlla moo xam la xew. Man bàyyi ahkamul xaakim yi dernier jour bi jour kii nga ko waxee.
Oustaz, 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 li ma xam na solo. Yàlla moom mooy atte. Moom moo xam.
Fu nekk moo wax Barth moo rey, moo wax ñeneen ñi beneen Barth côté bee rey.
Waaw.
Xam nga lu xew kay. Jéem maandu rek.
Maandu ci, mais ak lu ci mënti am, du tee aussi ñuy joxe suñuy xalaat par rapport ak liy xew ci dossier yu ni mel. Ndax tey jii nii, comme ni nga xam te ni noonu lañ ko wax rek, mooy fii ci Sénégal dañuy jàpp ni wala sax dañu am impression que ni képp ku nga xam te ni rek da ngaa nar a jàmmarloo ak le président de la République Macky Sall, ñu jël ay mbir fexe nañ ko galgalee ba mu nekk lu nga xam ne lay tëqatal ci sa ambition wala ci sa bëgg-bëgg. Même bu fekkee ne sax loolu du dëgg, bu fekkee loolu sax amul, mais on a l'impression que loolu dafa am tey jii. Parce que même bu fekkee tey jii dañ lay jiiñ yenn affaires yi, boo koy def sax, pour man dafa am ci anam boo koy defee quoi, wala dafa noo koy defee nga koy sax xaw a nëbb wala nga koy jéem a jaarale fen. Mais nit ki par exemple déposé tey, sa ëllëg sa ñu woo la, maanaam loolu, maanaam man su may jiiñ benn affaire sax dinaa jéem a xam nga nëbbatu sax wala làqatu wala defee ko ci benn anam, mais maanaam nga wone ko ne fàgg dagg nëbboo ci dara. C'est un peu compliqué quoi ci réew mi ñu nekk instant. Léegi est-ce que tey jii nii démocratie bu ñuy wax fii, est-ce que tey le président Macky Sall, li nga xam ne moom lañ koy jiiñ à chaque fois, est-ce que moom mu ngi ci sax bàyyi xel? Est-ce que tey jii duñ am benn impression que exécutif bi wala sax justice dafa nekk ci ndigalu wala ci ndogalu lépp lu nga xam te ne rek exécutif bëgg na ko, justice daal di ko koy defal? C'est une interrogation moo xam te ne tey jii war nañ ci mën a xalaat. Mais ak lu ci mënti am, ki nga xam te ni moom moo nekk Barthélémy Dias, il a ses avocats, ils vont le défendre. Ak lu ci mënti am, du ñu nekk nag nga xam te ne ñoom ñooy wax naan moom moo def wala deful, waaye li nga xam ne moom mooy les faits yi nga xam ne moom moo am, c'est quelque chose bu nga xam te ne ñu bëri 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 tey dañ ci am xel bu ñaar. Mais nañu jàpp ne ki nga xam te ne moom moo nekk Barthélémy Dias aussi, moom tey jii nii candidat la ci élection yi nga xam te ne moom la ñu dëgmal. Te interrogation bi nga xam te aussi am na ci mooy est-ce que lii nii dina tax ba Barthélémy Dias ñu nangul ko candidature am wala duñ ko nangul? Am na ci ay gëstukat yu bëri ci wàllum kàngam ci politique, dégg naa ñu ne comme que dugal na ba pare candidature am, léegi amatul lenn lu nga xam te ni lii mën na ko porter comme préjudice ci problème. Moom instant bi candidat la, candidat la. Mais nag mën na nekk candidat, Yàlla mën na ko may mu gagner élection yi. Mais bu gagner élection yi, est-ce que Barth dina liggéey? Est-ce que dossier bi du nekk genre benn épée de Damoclès bu nga xam te ne day tegu ci ndoddam, bu nga xam te ni saa su ne pep ñu jam ko? Ndax jëloon exemple ki nga xam ne moom moo nekk Khalifa Ababacar Sall bi fi nekkee maire, bi ñu ko bëggee éliminer ba ñu sulliwaat ay dossier caisse d'avance ak yu kenn xamul, par la suite gis nga ci yoon la mujjee. Est-ce que kii ni nga xam ne moo nekk Barthélémy Dias aussi, bu demee ba nekk maire Ndakaaru tey jii, est-ce que dina mën a liggéey? Est-ce que duñ ko sulliwaat dossier bi? Est-ce que duñ ko attee ñu tegaat ko ay yeneen daan? Tout ça, c'est des interrogations am tey nii lu am la. Moo tax am na ay gëstukat yu doon wax ni ki nga xam te moom moo nekk Barthélémy Dias warta nekk un bon choix pour la coalition Yewwi Askan Wi fii ci Ndakaaru, ndax am na ay problèmes yi nga xam te nii am na kook yoon, te bu moytuwul yooyu noonu dinañ ko sulliwaat, utiliser ko ci ko moom. Donc après Yewwi Askan Wi aussi problème dina am ci seen biir, ndax kañu choisiroon mu ngi am problème ak yoon, dañu mën a liggéeyati. Te tey jii bu fekkee da nga nekk Ndakaaru fii maire te jubóo ak le président de la République Macky Sall wala kii nekk président bi, du ngeen doo mën a liggéey à 100%. Li nga war a mën a def ci anam bu nga ko bëggee du mën a nekk, parce que moom yu ci gën a bëri ci moom lay dépendre. Donc pour mu jox la ko mun na nekk problème bu fekkee ne bokkoo leen camp wala sax nga mel ni opposant bu mel ni Barthélémy Dias. Donc loolu aussi lu ñu war a mën a bàyyi xel la, soxna Aïcha Dia.
Mu ngi noonu. Donc ñu dem ci deuxième rinkum bi rek, ma ñoon xool lan moo fa gën a fës.
Aïcha.